Waxee du ko gëm. Non, c'est trop nice.
Fatima, yaa ngi toog?
Maa ngi toog.
Ça va?
Ça va.
Fatima, lu bees?
Yaa ngi si jàmm.
J'espère que yaa ngi maîtriser affaire yi kër gi. Fatima, ana Dadi, xëy na?
Kuy Dadi?
Ah, xam nga Dadi? Dadi mooy borom kër gi.
Ah, bànneex.
Ah d'accord, yow dangaa wut sa tur bopp ba toog noonu.
Xëy na.
Waaye léegi nag dama bëggoon Fatima ñu waxtaan si waxu kër gi, xam nga dama war a reprendre.
Kër gi?
Fii nii, pour nga xamante ne danga mën a jël bala maa reprendre, nga xam ne jànk bi mu ngi fi, ndax xam nga ne man lu mot 2 mois ngi nii dama toog liggéeyu ma. Comme ñëw nga, su ko defee moom ma won la bala maa commencé.
Attends, comprendre ma, lan mooy jël njël?
Ah mais doo togg, danga war a jël togg, xanaa doo jekk.
Man togg?
Léegi lan nga bëgg, lan nga foog ne danga foog ne dañ la takk rek pour ñëw nii comme ça doo def dara? Loolu neex ngay def.
Non, man xoolu leen sax diggal leen teg ma ko ak ñoom togg man. Ma belle nag xoolale leen man togg. Non, franchement Sénégal të.
Léegi yow daal lan nga xalaat? Danga xalaatoo ne dangay sëy si ñoom ñoo ñun ñoo lay toggal, di la yekkal, di la tegal, di la taajal la ko dama ko ñëw.
Je sais pas kuy togg. Ah man sama jëkkër moom fi tax a ñëw, moom lay lijjanti, la reste man lijjanti ma kuy togg. En tout cas man su ma xiifee, c'est sûr que ne dinaa lekk.
Loolu moom lu ñu waxaat la. Waaye ba dal di ñëw.
Man comprendre ma man sëyu mère yi quoi, ñëpp dañu yaakaar ne ma dama ñëw pour togg wala non. Man je suis pas compris en fait. Man toggalu ma kenn. Sama woo léegi bànneex.
Gaawal si li ngay def waaye ñii ñu ngi may kar karee rek.
Daal di temps yi nag dangay nelaw rek.
Wala ma naaje gaawal.
Ah mais temps yi moom yaa ngi doonal de. Nga war di teel a yeewu yow nga xamante ne ay 6 heures du matin nga daan yeewu julli fajar jóg.
Mooy def léegi heure bi dafa changé.
Ah bu changé tamit dangay wane ni léegi daal amatoo leen ku la teg pression. Il faut ngay teel a yeewu. Ay nga bëgg a toog ba ay 9 heures nga naan dangay dem xëy mu nekk lu bees nag liggéey bi.
Ah ñu ngi ci kawam.
Yaa ngi géré.
Ah ça alhamdulilah. Avant ngaa dem bëggoon naa am lu ñu waxtaan.
Mbaa jàmm.
Temps yi ça ne va pas, lan mooy sa problème?
Man pourtant amul benn problème de.
Non, par rapport bu njëkk sa comportement bi nga yoroon wala wujj bi ñu la takkal moo tax nga changé comportement.
Wujju? Non non, déedéet. Changé man ni ma meloon rek laa meloon, amul lenn lu ma mën a changé. Te aussi tamit sama wujju amul benn problème.
Kër gi ça va, amoo fi benn problème.
Aussi amuma benn problème. Ndax sama
Waaw baax na, parce que gis nga àdduna wujj bokk wër sa kese la, du noonoo quoi. Parce que tey ji bëri na ñu fi takkal wujju ñuy indi ay problème di dem ci sëriñ yàq kër gi, jaxase kër gi. Yaa ngi dégg, tey bu ñu la indilee wujj yàq sa wujju boobu ngeen nekk benn, kër gi day gën a neex. Sa jëkkër tamit day tax lu mu wuti suñu borom da koy jox.
Man kay loolu yow rek laa ci xalaat nga bañ a jeng. Mais bu dee ci man moom na sa xel dal côté boobu moom jéem ko sa xalaat, ndax sëriñ mooy lan? Man xalaatuma loolu, jël sama xalaat di ko yóbbu ci sëriñ pour lan? Pour ay wujjeeg yooyu noonu, man nekkuma ci yooyu. Man kay sa côté laay xalaat mooy que ne ni nga meloon ak ñun nga continuer.
Non, day yokk.
Man awma benn xaluma ko sax.
Non, day yokk parce que Parce que nit boo jengee, gis nga li ñuy wax ci jeng, lan la Yàlla wax ci jeng, te ñun ay jullit lañ, duñ jeng. Tey ji maanaam fa ma la tegoon dama koy yokk mais dama ko wàññi, mais en tout cas yokkul, góorgóorlu bu baax te xam lu ci kanam mooy dàq, Yàlla baax na.
Amul benn problème, de toute façon man moom boo demee sa xel dal. Waaw, sama wujju moom dinaa ko def comme sama rakk li nga xamante ni moom laa nekkal.
D'accord, merci. Ba mu bàyyi la nga dem eggale li nga doon def.
D'accord, merci.
Ci Yàlla soppeeku soppeeku boo xamante ni man xawma lan la, xëy xëy saa changé comportement di kaf di ree, xëy xëy noppi ci kër gi silence, mais Yàlla baax na.
Waaye jànk tooy nga de temps yi, xaw ma ban salon ngay dem, waaye tooy nga.
Latina, man Fatima rek moo may defar parce que moom miin sama kanam moo tax.
Fatima mi ngi lay defar.
Fatima macha Allah mi ngi defar lu rafet, réew mi yow mi ngi koy dëbb.
Pourtant même aada yim la daan defar dafa rafet.
Waaw, rafet na trop, aada mën na, mais temps yi moom maa ngi Fatima parce que moom miin sama kanam.
Xam nga ne sama jeeg bi war na di dem ci Fatima mu koy defaral.
Nga ñëw Mu rakkal ko, defaral ko lu rafet. Waaye yow, en parenthèse, sa jekk Latina kii daf ma romb may bëgg a dee. Kii lu ko dal? Dafa feebar wala?
Dara dalu ko.
Lu ko dal?
Ah nag xëy na misère góor.
Ay Latina, mbaa yaa ngi koy jàppale?
Mi ngi lekk, mi ngi naan. Waaye yow jàppale kay weesuwul. Bu ma amee sama dërëm indi, lu ma am indi ci biir kër gi. Waaye jigéen boo féexalul sa xol bii, jël sa xol bii poose ci fiir, dangay jeex. Nit ñi di la yërëm naan njëkk yaa ko sonal wala goro ba wala leneen, te fekk kenn sonalu la.
La dégg, mën nga koy jox sa dërëm te teewul nga koy stressé. Boo koy jox sa dërëm te du dégg ci yow wax bu neex wala du dégg ci yow baat bu neex, tey jii moog zéro ñoo yem. Xale bii jël ko nga uuf ko ci sa bopp. Latina, xam naa la, xam naa la, xam naa la. Uufal xale bii ci sa bopp, jeex na. Ah, te góor ñi dañoo xaw a doy waar. Jël ko nga téye ko ci sa bopp. Xam nga fi mu ne nii buy neex ci jëkkëram te neexul ci yéen tamit dafay am tuuti vite. Nay neex ci ñaari côté yëpp.
Waaye yow lal ba nag moo mun a neexal lal. Problème mu lal ya rek a leen jàpp, problème mu lal ba rek a leen jàpp.
Ah, yow doo bàyyi lal ba tey.
Ak lu may bàyyi ci lal ba, kii bañ ko takkalee wujj ba tey xelam mi dafa dem.
Kañ laa mujj yow?
Ah, foo ne?
Ay yow ndeysaan la diggéen loolu sa loxo jugu ci xale bi wujjam, sa loxo jugu ci. Ay waay, ay ay ay, buñ la fayee sa bor, ay buñ la fayee sa bor.
Ma wax lii.
Yow yaa takkal kii wujju kii li yaa tax kon.
Xale ba ma rombaa tooy de.
Ah,
Xale ba ma romb moo tooy. Benn xale la bu nekkoon ci koñ bi. Xam nga tamit sama càmmiñ dafa xaw a boo bar bi oo bi. Mu ne ma man takkalu ma ko de, daf ma ne mag ji loo ci xam?
nga takkal ko ko,
Ma ne ko ah, numéro téléphone am daal xam naa ko, foofu laa yemoon nag. Ma xëy xëy rek mu takk ko.
mu takk ko indi. Mbaa yaa ngi leen a yemale?
Daal maa ngi nii.
Man de temps yi maa ngi ci is.
Dangay wax rek.
Maa la ko wax de, temps yi is ma yor.
Tooy nga de, tooy nga de, tooy nga de.
Ah, is rek is dafa mën jigéen nag yow tamit.
Yow ku baax la yor, yow ku baax la yor.
Papa, maa ngi lay woo, jotuma la.
Oh, ah, merci beaucoup attendu toi.
Ça va?
Ça va bien?
Démb na mu guddee.
Waaw.
Papa, dangaa wàcc nii? Pourtant ci yow laa jëm si woon. Maa ngi la doon woo sax, mais mënu ma la woon jot.
Waaw, mais dam effectivement, j'étais très occupé au téléphone. Dama bëri course yu ma war def. Loolu moo taxoon ma ni su ma la gisul ma dem ba demain, comme ça demain peut-être on pourra se voir.
Waaw, démb laa fi bëggoon na ñëw, mais comme dama la woon téléphone jot la expliquer, moo tax ma ne naa ñëw pour ñu gën a toog mën a waxtaan.
Waaw, expliquez-moi au bref parce que non, non, j'ai pas le temps, ma fille, j'ai pas le temps, j'ai pas le temps.
Est-ce que papa duñ dugg si biir toog bu kii?
Expliquez-moi en bref rek, comme ça après ma xam.
Waaw, man daal ci kaawu Dadi laa lay wax. Papa, sama problème mënu ma ko expliquer kenn. Sonn naa. Yow yaa ma maye woon, yow yaa ma maye woon. Sonn naa. Kër ga njëkk bi sonal na ma. Malgré ne bàcc yaayam, Dadi yaayam nekku fa, dégg nga, kër ga amatuma fa jàmm. Ba pare liggéey bi gis nga ne amul woon xëy, amul woon xëyul woon, gontul woon. Man maa ko lijjantil fii ba nga jël ko. Léegi nag may wax mu dem takk jabar. Yow sax yëg nga takk bi, may ñu ma jàmm. Jabar ji tamit ñëw sikk. Man daal sonn naa, sonn naa. Moo tax nag aw ma kenn ku ma waxal, aw ma ku ma waxal. Sama yaay aussi tamit nekk fu ma ne naa ñëw waxtaan ak yow nan laay def.
Bon, écoute, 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 écoute.
Sonn naa trop.
Je serai bref. Taaru jigéen mooy sëy, te buñ nee sëy muñ dañ ci jiital, kon dolli dolli lu wéttali ko muñ.
Papa, damaa sonn.
Écoute, soxna Jaara, ki ñu la duppee li mu am sëy bu baax moo ko may, tar bi yu jëkkëram, kon yow jéemal roy ci moom.
Papa, ñee jaruñu dara, ñee jaruñu dara, dañ may xas gauche droite fu nekk.
Non, attends, déedéet.
Papa, sonn naa, dama kaw.
Jaara, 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 sonn nga, mais sëy du da ngay dugg bu naqaree nga génnaat. Non, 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 gérer ko. Bu mu gis sa jëkkër dinaa xam lan moo waral lii, n'est-ce pas?
Te man li ma ci gën a metti mooy yoru woon dara. Papa, ma dimbali ko, salaire am sax du ma ko gis, amul benn kóllëre. May wax nag mu jël jabar ji bëgg ko teg sama kaw. Xam nga loolu rafetul. Man bu doon sama doom yi dem naa bu yàgg.
Amul problème.
Papa, man fi mu toll nii sonn naa, sonn naa trop.
Non, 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 il faut jamais penser à ça. Waxuma la le faire, mais il faut jamais y penser. Demal nga def sa liggéey, li ci des mën naa ko régler. D'accord? Et fais confiance à ton papa. Ok? Aïcha, fooy dem nii?